Jërëjëf Abdou Karim, ñoo ngi fii nag ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara. Ñu daje fekk Abdou Karim, jàmbaari Seydi Hadji Malick ji nga xamante ni ku dem Casamance xam ne jàmbaar pire la. Abdou, nga ñëw tey ci tool yi nga xamante ni Serigne Mansour moo ci joxe woon ndigal. Lan ngay wax ci gis gaa ak gis naa la sànq ngay wax ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh?
Waaw, xam nga góor gi da daan wax naan ñaq wala ñuqi.
Ñaq wala ñuqi.
Dafa wax na bépp nit yàlla bu na la naa la defar wala naa la yóbbu ci yàlla te ñaquloo ko wala ñuqiloo ko, dalay nax.
Dalay nax.
Waaw, moo tax ñun ñu bàyyi suñu activité yëpp. Bien vrai que ñuqi nañ sax, waaye dañuy def ñaari, boole ñaari mu gën a wóor.
Ngay boole ñaq ak ñuqi.
Ñaq ak ñuqi, gisoo na ma ñaqee.
Waaw.
Ba pare ñuqi naa.
Ba pare ñuqi nga.
Waaw, kon nag ma ci woo mbokk yëpp, képp koo xam ne si daal bëgg nga yiw ak teraanga, ñëwal ñaq, ñëwal ñuqi.
Ñëwal ñaq, ñëwal ñuqi.
Waaw, yokkute rek ba Ziguinchor laa jógee nii.
Yow fan nga jógee nii? Ziguinchor nga jógee pour ndéqi mi?
Waaw, pour ndéqi mi.
Allahu akbar.
Waaw, pour wan na am na ñu ma gën a sori, ñu jóge, ñu fi jóge, parce que la naan lim saf ku ko màcc ka xam.
Ko màcc ko xam, dëgg la.
Waaw, lim saf ku ko màcc ka xam, waaye ku ñëw ren monsieur la fii ak déwén, bu la kenn waxul sax da nga ñëwaat ci kàttan.
Ma naan dégg Serigne Mansour di wax naan ku bëgg ci dara ji dara te dara ji jara lool dara, doo am ca dara ji.
Doo am ci dara dara. Wax na ko ba tàyyee ba mu gënoon a insister nag, ñaq wala ñuqi.
Ñaq wala ñuqi.
Loolu amul doom, amul sët, amul nangam. Képp koo xam ne nga bokk ci xadara, bokk ci kër Seydi Hadj Malick te ñuqoo wala ñuqi woo, doo dem.
Doo dem fenn.
Foo mën a bokk ci nit kër nitu yàlla yi.
Allahu akbar.
Parce que dañ na ñett ngi nii jaay, yàlla daf koy jaay, mooy barke. Yàlla daf koy jaay, aljanna yàlla daf koy jaay, daraja yàlla daf koy jaay. Léegi nag ku ci bëgg dara nag, il faut nga seet ko ko yor nga jënd ko.
Nga jënd ko.
Waaw, te ku ñëw ci Mansour nag moom mu jaay la ba nga doyal.
Allahu akbar, allah. Mais ma gis nga ñëw ànd ak sa njaboot yëpp indi, lan moo tax nga ànd ak sa njaboot yëpp?
Waaw, parce que nit bu dee nit bu nitee, loo gis yiw ak nangam na boo ci nàmpalut sa njaboot, da ngay nax sa bopp. Parce que boo poussé njaboot yi ne xamuñu fa, boo lëgee da nga ko layoo yàlla. Moo tax foo am yiw ak teraanga xam fa ki booy namp ba jàppal ci loxo yi luñ xalit luñ tuuti tuuti ba leen indee, boo lëgee dañu wax ne ah suñu papa kat nampaloon nañu ci yiw bañ màgg ci.
Da nga bëgg ñu miin yoon wi.
Dama bëgg ñu miin yoon wi. Te nit ki boo bëggee miin yoon wi nag, fa nga jaar fa ngay jaar, fa nga teg sa tànk teg tànk, incha allah taala.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, taalibe Seydi Hadji Malick la, jógee ba Casamance ñëw fii ci tool yi. La mu sam nag ka ko macc xam moom moo ko wax. Casamance la jógee, am na lu ñuy préparé nag Casamance. Na ngeen nu xaar, incha allah rab bu jotee dinañ ci wax.
Incha allah taala, bu jotee dana la woo nga responsabilité la affaire bi ci kàttanu yàlla. Nga seere waat Tiwaawan yëpp, incha allah taala.
Kon na ngeen nu xaar, restaurant bu mag la yor Casamance nag. Paate Diop mu Serigne Abdoulaye Salamine am na lu ma wax. Kon mbokk yi, na ngeen ma xaar, dinaa dem Casamance wan leen liggéey bu rëy ba muy liggéeyal Seydi Hadji Malick ca Casamance.
Restaurant boobu kat si maam Demba bu na laa ko tudde, Sine Demba. Foo taxaw ci Casamance laaj ci Sine Demba, ñu ne mi ngi nii, maam Demba bu na laa ko tudde. El Hadj Abdou Aziz, sëñ Baye Abdou Aziz ñëw na fa. Alxamin ñëw na fa, sëñ Mansour borom daara ji, 11 fan yoon man mi la seet si woon.
Ah.
Wallaay, pour wax na ñëpp.
Surtout Demba bu naa day xeeñ ci sunna.
Waaw, lu dul sunna bon na lu mu ci jëm.
Moom nga tuddee restaurant?
Moom laa tuddee restaurant bi.
Ku bëgg a lekk lu barkeel, demal Casamance.
Wallaahi, dem Casamance.
Kon incha allah ñu def noonu.
Kilifa yëpp la ñu gën.
Jërëjëf.